Salaam, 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 salaam. Maa ngi nuy ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Waaye wax bi moom, Mimi yaa ko moom. Mimi, bul fàtte ni waxoon naa la, Mimi, Macky Sall def laa jox sarax Sénégalais yi, def la doon saraxe Sénégalais yi. Macky Sall, Mimi, kon li nga doon campagne yépp, yoo xamoo ni Macky Sall def laa saraxe woon. Mimi, Mimi, Mimi Touré, Mimi, Mimi Touré, xamoo ni Macky Sall ku am xam-xam, am programme, bugg ko ci ginnaawam. Xanaa xamoo loolu, Mimi? Mimi, Mimi Touré, sa campagne boobu mu nga doon def, yow xam danga xamul woon Macky Sall yéenewu la dara ci nguuram. Macky Sall wóolul kenn ku dul Marème Faye Sall ak doomam ak njabootam. Mimi, war nga koo xam, yàgg nga ci politique. Mimi, Mimi, Macky Sall nit la boo xam ne wóolul kenn ku dul moom. Macky Sall buggul ku nekk côté am, mu nekk ci biir APR nga am nga muus, bugg ko. Macky Sall, xam nga ñan la bugg? Kan lañu? Farba Ngom, ñoom maître El Hadji Diouf ak yeneen dof yi ñoo xam ne amuñu benn programme. Macky Sall ñooñu la bëgg. Xanaa mii mu xamoo woon ni, danga xamuloon ni Macky Sall dafa doon préparé. Gëmu la, Macky Sall dalaa wóolul. Mimi, xanaa xamoo loolu? Mimi, war nga muus tuuti. Mimi, Mimi, doo xale yow. Macky Sall dalay jox gàcce Sénégal yépp, nga gàddu ko, nga doxee ko nu mu ko buggee. Waaye fal bu jotee du la musa fal. Mimi, Macky Sall buggu la, mais li ñu la def nii, da nga ko mérité. Am na Sénégalais yoo xam ne dañuy wax ne Mimi noonu dañ koy yërëm. Mimi, kenn waru koo yërëm. Mimi ku naka lañ koy waxee, dafa bett, dafa dof. Mimi dafa dof, mais day xam ne ni Macky Sall moo ko gën a dof, moo ko gën a muus. Daf koy liggéeyloo bu pare, bu paree si Mimi, mu sànni ko fale. Bu ko soxlawee encore, mu ñëw gàdd ko tuuti, mu promettre ko benn poste, mu indi ko, parce que Mimi poste moo ko neex. Mimi, ah, waxoon naa la, Mimi amoo base politique. Mimi, politique da nga koy def rek, mais xamoo politique, parce que li ngay defee politique du noonu mooy politique. Politique doo jox sa bopp nit. Mimi, yow seetal ñi nekkoon ak Macky Sall, ñi mu faloon ay ministre, ñi yàgg ak moom, kenn buggul def politique, mu dem wër Sénégal yépp ak risque bu ngay def foofu yépp. Mun nañ laa sànni ay xeer, mun nañ, ñu ngi lay saaga, ñu ngi lay wax lu nekk. Ñooñu bugguñu loolu. Macky Sall munul fexe ba ñooñu defal ko loolu. Mimi, yow la ñuy sax sacrifier. Yow, depuis ngay def campagne, waxoon naa la, Mimi, Macky Sall dalay sacrifier, mais du la jox benn poste boo xam ne danga kii am njëriñ. Macky Sall, yow da nga yaakaar ne Macky Sall dina la jox poste kii nga nekk président assemblée? Xanaa Macky Sall moom bopp bi du liggéey. Loi bu ñëw contre moom nga jàllale ko. Après yow nga am xaalis suba boo 2024, nga am xaalis, nga am privilège. Macky Sall bu comme dof la, bu buggee indi keneen, parce que moom du musa déposer candidat. Yaa ngi dégg? Macky Sall du musa déposer candidat, mais bëggul yow tamit nga nekk ci ginnaawam nga déposer candidat. Mimi, war nga koo xam. Mimi, Macky Sall buggu la, buggu la, mais yow ku mel ni Macky Sall moo baax ci yow. Da nga ko mérité nag. Li ñu la def nii, da nga ko mérité. Man awma benn sympathie wala yërmande ci yow, parce que mérité woo yërmande. Mimi, mérité woo benn yërmande. Nit ñi waruñu laa yërëm.
Mimi sa yow, depuis yow yaa tax ñi tëj Karim Wade. Mais bu dee dañ ko waroon tëj sax, mais affaire bi dafa war a leer. Khalifa Sall, si yow la ñuy jaar, sale boulot yi si yow lañ koy jaare. Yow bu ñu la defee lii, lii lu tuuti la, lii lu tuuti la. Ma dégg am na ñoo nit ñoo xam ne dañoo wax ne ni Guy Marius Sagna lu tax muy jël kees bi. Yéen bu leen fàtte, Macky Sall moo nekk suñu président. Macky Sall am na ku sàcc liste Yewwi, mu indi ko ba si palais présidentiel. Bu leen nekk ay naafik sénégalais. Kii kees la jël, yóbbu ko fen de. Kees bii daf ko yóbbul fen assemblée. Mais suñu président sàcc dem jóge fale boo côté Tamba, jóge Tamba ñëw ba palais, Macky Sall jox ko xaalis parce que liste jàmbur la. Yéen pour loolu dafa nekk lu rafet. Bu leen fàtte tamit, Macky Sall moo tax ñuy rëy ñoo xam ne dañoo doon manifester. Macky Sall moo tax ñu tëj ñi bare. Doo leen wax si loolu. Guy Marius Sagna, yéen da nga ne yaakaar Guy Marius Sagna depuis mu nekkoon ci biti amul benn privilège. Léegi mu dem bu am privilège, da ngeen bëgg a mu croiser les bras. Yéen loolu ngeen bëgg a sénégalais yi. Bu leen nekk ay naafigi waay. Léegi nag lu tax mu dem si assemblée? Lu tax mu bañ balaa muy nekk kii nu mu tudd sa député? Depuis mu nekkoon ci biti, lan la doon bañee? Injustice. Léegi nag mu dem ba fu ñu koy woote, ngeen bëgg a mu noppi. Ah, sénégalais yi, loolu leen bëgg léegi. Ngeen bëgg a Barthélémy Dias noppi. Lu ñu doon xeex ci biti ba ñu fal leen, léegi ñi ñëw fu ñu war a woote loi, ñi def foofu injustice, ngeen bëgg a ñoom ñu toog. Ma ne kees bi, même bu ñu ko tojoon, baax na. Injustice lañu doon xeex ci biti balaa ñuy falu. Loolu tax ñu fal leen ñoom Barthélémy Dias, Guy Marius Sagna, dem Ahmed Aïdara. Loolu tax ñu fal leen, parce que injustice bu nekkoon ci biti. Léegi ñu dem ba assemblée, léegi da ngeen a bëgg a ñoom ñu toog, Farba Ngom def lu ko neex, yeneen yi def lu leen neex. Ah, yéen ngeen bëgg a ñoom ñu toog di seetaan loolu, te loolu lañ doon xeex ci biti. Après ñoom ñu seetaan loolu, ñu génn wax leen: ah, lii la ñuy def ci assemblée bi. Ngeen laaj leen: ah, yéen lu tax ñu fal leen? Lu tax ngeen nekk naafigee sénégalais? Sénégalais dafa bari ay doomu xaram nag. Billahi, dañuy am na ñoo xam ne dañoo nekk ay naafigi, nekk doomu xaram, parce que Barthélémy Dias, Guy Marius Sagna, balaa ñu nekk député dañu doon xeex ci biti. Ñaata yoon la ñuy tëj Guy Marius Sagna? Ñaata yoon lañu koy toroxal ci biti? Léegi mu dem ba assemblée fu ñuy woote ay loi, ngeen bugg a mu noppi. Waaye sénégalais yéen léegi kenn xamul leen loolu leen bëgg. Léegi fu ñu war a woote, mu jël kees bi pour ñu bañ a woote loi boo xam ne baaxul ci Sénégal, wala ñii dañoo bëgg a sàcc, dañuy yàgg sàcc balaa ñoo ñu falu. Ñi ñooñu falu tamit, ñu fal leen ba pare, ñu yóbbu leen ci assemblée, ñu bëgg a continuer sàcc, te ñoo leen toog di koy seetaan. Nañu waxante dégg waay. Da ngeen bëgg lii wala ngeen bañ lii? Guy Marius Sagna lu mu def lu baax la, même bu dee man la dinaa ko def. Bu ma ko mënoon gaddu sax yóbbu ko ba sama kër, dinaa ko gaddu yóbbu ko sama kër. Ñi bañ a sàcc, ñi bañ a def lu leen neex. Depuis Sonko nekkoon foofu, est-ce que Sonko defoon na ko? Parce que bariwul woon, amul woon ay nit yoo xam ne plus de 10 personnes sax, mais ñu am 80, 82, 80. Ngeen bëgg a wax ñooñu toog seetaan ñii def lu leen neex ci dëkk bi encore, ñi leen woote ni mu leen neexee. Après sénégalais yi wax Guy Marius Sagna warul def lii, Barthélémy Dias warul def lii. Ah, lu tax ñu fal leen? Kon dañu leen ñoom de seen xeex bi yëpp ci biti la war a yem. Bu ñuy ñëw assemblée, dañu war a noppi, bàyyi sénégalais yi. Ñu falu ñu leen pour loolu. Ah, dañ leen fal bu dee dañoo indi foofu loi boo xam ne wala ji bugg a def yëfu saay-saay. Ñoom loolu tax ñu fal leen pour ñu taxaw si loolu. Bu dee xeex moo koy faj, mu xeex bi faj ko. Bu dee jël kees bi yóbbu ko ci biti moo man loolu laay def. Def leen ko, def leen ko. Nit mënul def ay 10 ans yépp mu ngi def lu ko neex. Yéen ñi xeexal ñoom Guy Marius Sagna, ñu moom mu ngi ñuy xeexal, ñun tam ñuy xeexal ko ba ñu fal ko, ñu fal Barthélémy Dias, ñu fal yeneen député yi.
Après ngeen bugg a ñooñu bu ñu demee assemblée, parce que on soit civilisé. Est-ce que ñi waa bon Benno Bokk Yaakaar dañoo tal civilisé, dañoo tal ay règlement, dañoo mus a doxal règlement moo yéen depuis Macky Sall falu, ban loi la dogal boo xam ne dafa arrangé Sénégalais yi? Ah, yéen da ngeen bugg a ñëw Guy Marius Sagna, ñoom daal kon ko fal nañ leen, war nañu veste, war nañu sol ay yére yu ngande, ñu ñëw civilisé, toog gis gaa yi def yëfu mala, après ñoom ñu toog di leen di seetaan. Loolu ngeen di bëgg. Léegi nag ñooñ bu ñu xeexul foofu, fan la ñuy xeexee après? Fekk loi bi jàll na ba pare, ban njëriñ la am ba ñu dem raconter ko ci biti? Xanaa xamoo leen ni lu ñu dal nii yëpp parce que loi bi dafay jàll ba pare, ñun ñu bëgg a ko lijjante ci biti. Oo ko ñu lijjante ko instant bu ñu ko war a lijjante, déedéet, parce que ñooñu barewuñu woon. Et léegi nag ñoom ñi bare ñu, Benno Bokk Yaakaar moo leen ëpp deux députés. Kon nag lu ñuy sorante barewul. Léegi ñooñu ngeen bëgg a ñëw, ñooñu toog, et puis ñooñu ñoo gën a nekk xale. Ah, Sénégalais yi, da ngeen di tànn nag, da ngeen di tànn benn. Oo ngeen nekk ci dëgg, oo ngeen nekk ci fen, oo ngeen nekk jaam, oo ngeen bañ a nekk jaam. Te ñun duñu nangoo nekk kenn jaam. Xam ngeen ñu sax, xam ngeen loolu sax, ñun duñu mus a nangu nekk kenn jaam, jaam kenn. Waaw, li yëf yi yabaate ya may dégg nit ñi di wax non, ñun falu ñu leen pour ñu dem xeex ci biti. Yow, xeex bu ngeen di def ci biti kay moo gën a garaaw xeex bu ñuy def ci assemblée bi, parce que kii dafa yëkkati kii bi rek dem yoonam. Mais ñi nekk ci assemblée di woote ñaari, yéen mun ngeen nangu Farba Ngom 82, 82 mu ñoo xam ne ku manqué rek mu wooteel la. Fu mu ko teg? Fu mu ko teg? Après ngeen bëgg a wax ne ni Guy Marius Sagna warul def loolu, wala Barthélémy Dias lu mu daggee micro bi warul def loolu. Mbaa xam ngeen li ngeen di def yéen? Ñi ñoo xam ne ñi ngi xeex ci biti, ñi dem ba assemblée, ñi d'ailleurs boo ñëw ñu toog di seetaan. Xanaa loolu te ñu fal leen. Ma ne bu ñu toogee seetaan, ñun ñoo leen di doxandeem. Ma ne xeex bu dee xeex moo koy lijjante, na xeex lijjante ko. Am na loo xam ne yëf yabaate la way. Nit nekk ci biti mu xeex loolu ba pare mu egg ci biir tamit ngeen bëgg mu nekk comme ginaar bu tooy. Waaw, lu tax ñu fal leen? Lu tax ñi doon tëj ay Guy Marius Sagna? Lu tax ñu sonal ay Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara? Injustice. Léegi ñi dem ba foofu ñi gis injustice, ñi bugg a woote ci injustice, ngeen bugg a ñooñu toog di dégg, di gis, di am nañ làmmiñ, am nañ doole bi, ñi toog ñi réglé. Waaw, ña ñi xool. Après bu ñu génnee ci biti, ñu wax ko population bi, population bi reyante seen biir. Loolu moo tax ñu fal leen yéen. Xanaa loolu moo tax ñu fal leen? Dañ leen di fal bu ñu demee ci biir, bu ñu gisee loo xam ne waruñu koo def ci assemblée, ñu faj ko foofu. Loolu tax ñu fal leen. Voilà, bu ñu ko mënul faj nag, après ñu dem eggali ko ci biti. Mais faluñu leen pour bu ñu nekkee foofu, ñu nekk foofu ay ginaar bu tooy. Waaye nit da ngay wax dëgg waay. Mimi di wax fii dañ maa trahir, dañ maa def li. Yow Mimi, yow yaa njëkk trahir ay Sénégalais. Bu ñu la trahir, c'est bon. Ñu man awma lu may wax ci yow, parce que waxoon naa la day laa sarax. Mimi, man dam waxoon naa la, ma ne Macky Sall da laa jàpp, da laa joxe sarax ci Sénégal. Xanaa xamoo ko woon? Yow bu ñu la falul président assemblée, loo ciy wax? Ñun suñu yoon nekku ci. Bu ñu la falul dara sax, ñun suñu yoon nekku ci. Mimi, bul, faut pas nous emmerder, faut pas nous emmerder, ah. On s'en fiche de toi. Loo munta mel ak lu ñu la munta def, baax na ci yow. Loolu nga mérité. Jógal fii bu ñu sonal te nga noppi nag. Lu tax waxoo ko ci Sénégal, ngay dem woo France 24, ngay dem wax ko foofu? Parce que dangaa mun a fen. Waxoon naa la, sa fen moo la jàpp nii, sa fen. Ma ne waxoon naa la, Mimi, Macky xam na ni yow poste rek moo tax nga nekk ak moom, mais buggoo ko. Macky tamit xam na ni yow, xam nga Mimi, Macky buggu la. Yéen ñaari yéen a ngi ànd, mais kenn buggul moromam. Yow da nga yaakaar ne Macky dafa dof mu jox la président assemblée nga lor ko? Ah, yow da ngaa xamul Macky. Yow boo xamul Macky doo ànd ak Macky. Mais comme xamoo Macky, yow sa intérêt bopp moo nga jiital ko intérêt sénégalais yi. Sa intérêt bopp nga jiital ko intérêt sénégalais yi. Loolu tam Macky def la lu mu la def nii lu baax la.
Et puis boo demee opposition, bu Sonko bu juumee boo yóbbu la ci opposition bu ya boobu, saa boo demee foofu nga yaru nag, li ngay nekk naafiki ci nu mu tudd sax ci APR, bul ko defee foofu nag.